Wa man waqafa ku gàkk fil qiraati ci njàng ma, walam yaftax te gàggantiwut alayhi ci moom ahadun kenn, taraka mu bàyyi tilkal aayata joojee laaya, wa qaraate mu jàng maa la nga xam ne ba'daha nekk na ci gannaawam. Fa in taxaddarat ndeem gàntal na alayhi ci moom, rakaxa mu rukkoo, wala yanzuru te du xooli mushafan ab kaamil bayna yadayhi bu nekk diggante yaari loxoom, illa an yakuna dara bu dafa nekk fil fatihati ca fatiha ja, fala budda kon mënta ñàkk min kamaliha ci ak matam, bi mushafin moo xam ci ab kaamil la aw xayrihi wala ludul ab kaamil. Fa in taraka ndem bàyyi na aayatan benn laaya min haa ci fatiha ja, sajada kon mu sujjoot qabla salaami ci njëkk sëlmal. Wa in kaana ndem nekk na ak sar di ko ëpp, mooy di gën a bari benn laaya, batalat kon yàqu salaatuhu julleem ga. Kii julli bu dee jàng ba gàg, gàg mooy mënta wax la ca topp. Loolu mën naa amee ca fatiha ja, mën naa amee ca saar wa. Bu fekkee ne ca saar wala moom su amee ko gàgganti baax na, waaye su amul koo gàgganti sayeboo rek mu daldi rukkoo, ndax mot li saar wa dañ ko sopp rek, waaye néewuñu jàng saar wa lépp lépp mooy tax sunna seemat. Lenn saar wa rek bu ñëwee baax na. Waaye nag bu fekkee dafa gàgg ci fatiha moom jàng fatiha day farata. Kon su fekkee den naa ko kaamil man caa xool gàggante ku jàll, loola baax na. Waaye nag su fekkee ab kaamil bu mu xool mën a gàggantiku amu fa, amul ku dend ak moom koo mën a gàgganti, mu daal di wéy ci julli ko rek noona. Kon ñu seet ba xam la mu bàyyi ca fatiha ja, bu fekkee ne benn laay dong la, bu ko sujjóotalee xabla salaam rek mu doy. Waaye nag la mu bàyyi ca fatiha ja bu ëppee benn laay moom julli ko day yàqu. Wa man fataha ku gàgganti ala xayri imaamihi ci kudul ilimaanam, batalat kon yàqu salaatuhu julleem ga. Wala yaftaxu te du gàgganti ala imaamihi ci ilimaanam, illa an yantazira ndare bu dafa néggandiku, dafa séentu alfataha gàgganti ga, aw yufsida wala mu yàq almaana maxnaama. Li ma taxam foofu nag mooy boo dee julli boo déggee keneen gàgg waaye du sa ilimaan, boo ko gàgganti, boo ko gàggantee rek ndegam du sa ilimaan sa julli yàqu, ndax day mel ne ku wax ak moom. Sa ilimaan nag moom mën nga koo gàgganti ci benn ci yaari mbir yi. Bu njëkk bi mooy nga yëg ne ilimaan kat mi ngi séentu kenn ci maamoom yi gàgganti ko, dañuy bañ mu taxaw ne tekk, xëy na xelam daa dem ci xalaat maanaam la muy jàng nga defeen dàggat te fekk na gagut. Bala nga ko gàgganti daal na nga yëg ne moom mii mi ngi séentu ku ko gàgganti, bëgg na ku ko gàgganti. Ñaareel bi mooy mu yàq wax ja ba nga xam ne ku ko firee nu waxe maxnaama dana jubadi, du aw yoon. Kon nag nanga ko gàgganti ndax mu wax ko waxin wu jub. Wa man jaala ku wandeelu fikruhu xalaatam qalilan tuuti fi umuri dunya ci mbiri àdduna, naqasa kon wàññiku tawaabuhoo yoolam ba, wala naqasa kon wàññi na tawaabaxoo yoolam ba, walam tabutul te du yàqu salaatuhoo julleem ga. Kuy julli nag xelam di dem ci mbiri àdduna, li fee mi ngi xam rek la muy julli, bu juumee it xam na mu koy defare rek, jëmmi julli ga dañ koy wax ne ko wér na, kenn du ko wax ne ko julliwaatal. Waaye nag la mu jot a teewlu rek ca julli ga lañ koy bindal tuyaaba. Lépp lu xelam doon xalaat ci àdduna rek deesu ko ca bindal dara dara. Su xalaat yee baree bari nag ba nga xam ne xamatul dara dara ci julli ga moom, Day war mu dagg ko tàmbaliwaat ko. Wa man dafa ku jiñ almashi aji dox ja bayna yadayhi diggante yaari loxoom, bi ñee diggante yaari loxoom mooy ci kanamam rek. Aw sajada wala mu sujjóot xalaa shiqi jabhatihi ci wetu jëxam ba. Aw sajada wala mu sujjóot xalaa tayyatin ci benn lemu-lemu, aw tayyatayni wala yaari lemu-lemu min imaamatihi ca kaalaam nga, fala shay'a kon di dara alayhi di ko war. Kuy julli jëmm na la jaar ci kanamam, moo xam nit la moo xam bahima la, dañ koo digal mu bës ko ndax mu bañ a jaar ci kanamam. Kon nag loolu bu ko defee daa def rek lañ ko digal, dara du ko ca war. Ba tey kuy julli bañ a sujjóot ci digg ab jëxam, xanaa sujjóot ci wetu jëbi, moo xam ci wetu ndeyjooru jëbi la wala ci wetu càmmoñ ba, ba tey loola baax na, dara nekku ca. Ba tey muy julli kaalaam lemu mu sujjóot ca, moo xam kaala ga dafa lemu benn lemu lemu wala ñaari lemu lemu mu sujjóot ca, dara nekku ca. Waaye daal aajo woon a teqale, ndax bu ko defee ngir fa muy sujjóot moo tàng jër wala moo sedd guy, wala ab jëxam dafa am ay gaañu gaañu yoo xam ne bu ko sujjóotee jëmmi suuf si mbaa foofee daa am ay xeer yu ñaw, loolu ngànt la moom deesu ko sib. Waaye bu jekkee jekki nag bañ a taq suuf rek mbaa lu ko nuru tax mu sujjóot ci kaalaam mbaa lafu mbubam, su boobaa def na lu ñu sib. Dañoo sopp sax boo dee jullee foo xam ne da ngay lal sajaada mbaa lu mel ne basang, nga bàyyi fa nga xam ne fa ngay dëpp sa jë muy suufus kese, nga xam doo sujjóot ci ab tàppi wala basang. Bu dee fu mel ne jàkk wala feneen foo xam ne dañoo lal lépp nag ba mu daj, du jar ngay tibb suuf di indi, da ngay sujjóot noonu rek ca na nga ko fekkee. Waaye nag dañuy sart boo nee tegg sab jë mu mën a def degg, waaye bu fekkee dañoo jal lu mel ne wëteen nga xam ne boo tegee sab jë du mën a def degg, day foddet, loolu kon du baax. Wala shay'a di dara fii xalabatil xay yi di nekk ci notuk wàccu, maanaam rëccuk wàccu, wal xalasi ak gàll fi salaati ci biirub julli. Bu ko am wàccu dikkalee ci julli gi ba am ngall, ngall mooy rek dafa lekk lu bari ba bu sëggee rek bàq gu fees gi ba ëpp tax am luy génn ci moom ca lam lekkoon mbaa lam naanoon, loolu mooy gall. Takk-takk bi mooy bu fekkee ne wàccu ma mbaa ngall ma dafa néew te itam laab boole ci, laab mooy wàccu ma mbaa ngall ma soppiku wut na meloon ba mu koy lekk rek noonu la mel ba tey, te itam wënnu ca dara dara ci gannaaw ba mu ko mënee yàbbi. Yet yi bu ca tasee julli ga baax na, dara sikku ca, mooy wàccu ma laab na te itam bariwut, te it wënnu ca dara gannaaw ba mu ko mënee yàbbi. Ñett sart yooyu ngay sart mooy te wàccu ma yàq julli ga, mooy te ngall ma yàq julli ga. Nga seetlu ne wàccu ma mbaa ngall ma rëccu ko, nga xam ne teyu ko, ci la ñuy wax loolu. Waaye bu fekkee ne moo tey wàccu ma wala moo tey ngall ma, julli ga day yàqu. Wa sahwul ma'moomi, juumuk maamoom, yaxmiluhu dana ko yenu al imaamu ilimaan ba, illa an yakuna ndare bu dafa nekk min naqsil faridati ci wàññi farata. Bu fekkee am na ku lay jiite nga juum njuumte loo xam ne bu doon yow dong ñu digal la sujootu xabla salaam ba ba'da salaam, xamal ne kon ka lay jiite yenu na ko, mooy yow du aajowoo ngay def sujoot boobee. Waaye nag ilimaan kat mënta yenu bàyyi farata, maamum su xasee bàyyi farata moom indi rek mooy tax mu baax. Wa ida saha ndem juum na al ma'moom maamoom ma aw naasa wala mu gëmmentu aw zooxima wala buuxanteef ak moom Ani rukkoo yi walis rukkoo, wa huwa te fekk na moom fii xëyril ula nekk na ci lul rakk bu jëkk. Fa in tamixa ndeem xemem na fi idraakil imaami ci jot ilimaan ba qabla raf yi ci njëkk ak sigéem mina sajdati ca sujjóot ba ak taaniyat bi aj ñaareel, rakaxa kon mu rukkoo wala xiqaxoo te mu dabi ko. Wa in lam yatma ndéem xememut taraka mu bàyyi arukoo rukkoo ba wa tabixa te mu toppi imaamaxoo ilimaanam ba wa qadaa te mu fay rakxatan ab rakk fii mawdihiha ci bérébam ba ba'da salaami imaamihi ci gannaaw sëlmalu ilimaanam. Boo àndee ilimaan mu lay jiite mu rukkoo nag ba jàll teew jotagoo rukkoo, da koy sabab nag mooy xëy na dangaa xawoon a gëmmentu mbaa mu xat sàppe si ñu buuxante yow ba ilimaan rukkoo ba siggi te yow jotagulaa rukkoo, wala sax dangaa fàtte woon ne ci rukkoo lañ toll, sam xel faay ko ba ilimaan rukkoo ba jàll. Lu mel noonu dañuy seet ba xam booba rakk nga njëkk a fekk ci julli ga wala déet. Bu fekkee booba nga njëkk a fekke moom say boo daldi dabi ilimaan ja fa mu toll rek, bul jéem a def rukkoo boobu nga xam ne moom la la rawe. Da ngay mel ne rek ku ñëwoon ci rakka fekk mu rukkoo ca ba siggi, nga xam ne ngay kàbbar ànd ak moom te doo wàññiwaale booba rakka. Bi rakka say boo def ko noonu. Mu des nag bu fekkee jotan nga am ak moom benn rakka mbaa lu ëpp benn ba noppi nag lii dal la. Kon dañuy seet bu fekkee ilimaan ba ak julleem dafa yéex ba nga xam ne mën ngaa gaaw rukkoo teg ca la ca topp dabi ko balaa siggi ca sujootu ñaareel ba, kon loolu baax na nga daal di gaaw rukkoo teg ca la ca topp gaaw dabi ko bala moo siggi ca sujootu ñaareel ba. Soo defee ne loolu doo ko mën nag, ndax de ilimaan bu xaw a gaaw boo fi jekkee bëgg a rukkoo teg ca la ca topp rek dana fekk moom mu siggi ca sujootu ñaareel ba ba jàll. Kon saye boo far dabi ko rek fa mu toll nga ànd ak moom te jàpp ne booba ràkka raw na la. Bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di indiwaat booba ràkka mel ne danga koo fekkee wutoon. Du aajowoo nag ngay sujjóot baxda salaam ndax li nga ànd ak ilimaan. Lay tax nga sujjóot baxda salaam daal mooy ngay sikki sàkk ba xam dangaa jekki woon jekki dabi ilimaan fa mu toll am dangaa defan rukkoo ba noppi gaaw dabi ko balaa yëkkati boppam ca sujjóotu ñaareel ba. Bu fekkee xamatoo loo ci defoon daal moom, kon boo indi rakk boobu ba noppi na nga sujjóot baxda salaam. Wa in sahaa ndéem juum na ani sujjóot wala sujjóot aw zooxima wala buuxanteef ak moom aw naxasa wala mu gëmentu xataa qaama ba jóg al imaamu ilimaan ba ila rakxatin jëm ci ab rakk uxra beneen sajada kon mu sujjóot ko in tamixa ndéem xemem na fi idraakil imaami ci jot ilimaan ba qabla xaq di rukkoo ci njëkk fas rukkoo ba wa illaa ndéem déet tarakaxoo mu bàyyi ko wa tabixa te mu toppi al imaama ilimaan ba wa qadaa te mu fay rakxatan ab rakk uxra beneen ay dan ba tey waxay su qadaa fu fi fayee nag a rakxata rakka ba fala sujjooda te sujjoot alayhi di ko war illa an yakuna ndare ba dafa nekk shakkan di aji sikki sàkka fi rukkoo ca rukkoo ba aw sujjoot yi wala sujjoot ba. Bu fekkee ne sa ilimaan dafa sujjoot ba jàll te yow sujjootagoo, la ko waral nag mën naa mooy sa xel moo ko faay, maanaam dangaa teewluwutoon fañ tollu ci julli ga ba ilimaan weesu sujjóot ba te yow defagoo ko, mbaa boog sàppi saa xat ñu buuxante yow ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow sujjóotoo, mbaa boog nga xaw a gëmmentu xaw a nelawaale, du sax nelawu diis waaye xaw ngaa gëmmentu ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow defagoo ko, ba ilimaan jàll ca rakk ba ca sës. Kon dañuy seet su fekkee ne yaakaar nga ne mën ngaa sujjóot dem dabi ko ca rakk boobee mu taxaw balaa rukkoo ba siggi, kon nga daal di gaaw sujjóot Def na mu jaadoo daal di koy dabi balaa rukkoo ba siggi ca rakka boobee mu taxaw. Soo yaakaaree nag ne loolu mënoo ko ndax day ilimaan ju xaw a gaaw, boo fi jekkee di sujjóot rek moom dana fekk rakk bee mu taxaw mu rukkoo ca ba siggi, kon saye boo rek bàyyi sujjóot ba fekki ko ca taxawaay ba rek ànd ak moom te jàpp ne rawee na la booba rakka. Bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di koy fay. Kon nag ba ilimaan rukkoo ba weesu rukkoo ba te yow maamum defagoo ko, ak ba ilimaan sujjóotee ba weesu sujjóot ba te yow defagoo ko, ñoo bokk àtte ci ndegam mën laa gaaw def rukkoo ba mbaa sujjóot ba door koo dabi ba dangaa jekki-jekki rek fekk ko fa mu toll, ba nu wax ne bu ilimaan sëlmalee da ngay indi ab rakka fayee ko boobee, xamal ne day mel ni yokk nga sab julli waaye du aajow ngay sujjóot baxda salaam. Lu may nag ngay sikki sàkka xamatoo loo defoon, da nga nattable ci dangaa jekki woon jekki dab ilimaan ci fa mu toll, am dangaa defoon rukkoo ba mbaa sujjóot ba gaaw door koo dabi, xamatoo loo ca defoon. Bu fekkee xamatoo loo defoon ci yooyu yaar te gis nga ne def nga li gën a wóor mooy fay ab rakka mu wecc boobee gannaaw ba ilimaan sëlmalee, kon gannaaw boo fay rakka boobu na nga sujjóot baxda salaam. Wa man jaathu, koo xam ne dikkal na ko aqrabun jiit aw xayyatun wala jaan, fa qatalahaa te mu rey ko, fala shay'a di dara alayhi di ko war, illa an yatoola dara bu dafa yàgg fi'luhu jëfam ja, aw yastadbira wala muy wan gannaaw al qiblata qibla, fa innahu naka moom yaqtahu dana dagg. Boo dee julli lu mel ne jiit wala jaan dëgmal si la, nga daal di gaaw rek rey ko te mooyoo xibla benn yoon, kon loolu dara nekku ca. Waaye nag boo yàggee ca jéem gaa rey mbaa nga mooy xibla rek julli ga yàqu, nga war koo dagg tàmbaliwaat ko. Wa man shakka ku sikki sàkk hal huwa ndax moom fil witri nekk na ci wetar aw fi thaniyati shafi am dafa nekk ci ñaareelub safa, jaxalaxaa kon mu def ko thaniyata shafi muy ñaareelub safa, wa sajadate mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal, suma awtara topp mu wetar. Boo doon def safa ak wetar nag nga àgg ci ràkk boo xam ne xamoo mooy ñaareelu safa wala dangaa nopp ci safa ba nekk ci benn rakka wetar. Safa mooy ñaar rakk yi nga xam ne mooy njëkk a julli door andi benn rakka wetar. La neexee muy ñaar dong, la neexee itam nga def ay ñaar ñaar ba nu la soob rek ci lim door caa teg benn rakk wetar. Waaye nag boo àggee ci rakk boo xam ne xamoo ñaareelu safa la wala dangaa nopp ci safa ba taxaw ci benn rakk wetar, loolu ngay sikki sàkk, da ngay jàpp ne kon loola ñaareelu safa la. Bu rakka boobu jeexee nag ba nga taayi sëlmal nga def baxdi salaam, door a jóg nag andi benn rakkab wetar. Wa man takallama ku wax bayna shafi diggante safa wal witri ak wetar saahiyan mbir muy aji juum, fala shay'a di dara alayhi di ko war. Wa in kaana ndem nekk na aamidan di aji tey ko, kuriha kon sibeef ko, wala shay'a di dara alayhi di ko war. Diggante safa ak wetar taamuñu ko fa wax dara dara, soo fa waxee nag te teyoo ko kon defoo lu ñu sib, waaye boo fa waxee nag wax goo xam ne yaa ko tey moom kon def nga lu ñu sib. Du tax nag wal mas booku ku ñu raw in adraka ndem jot na maxal imaam ànd ak ilimaan ba aqalla lu yées min rakxatin ci benn rakka, fala yasjudu kon du sujjoot maaxoo ànd ak moom, laa qabliyan du qabla salaam wala ba'diyan du caageenu ba'da salaam. Fa in sajada ndem sujjoot na maaxoo ànd ak moom batalat kon yàqu salaatuhoo julleem nga. Wa in adraka ndem jot na rakxatan ab rakka kaamil fan bu di aji mat ak aksara mbaalu ko ëpp, Sajada kon mu sujjoot maahu ànd ak moom alqabliya sujjootu xabla salaam wa axarata mu yeexe albaadiya sujjootu baxda salaam xataa yutimma ba muy mottali salaataxoo julleem nga fa yasjudu te muy sujjoot mbaa fa yasjuda ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba. Fa in sajada ndéem sujjoot na maxal imaami ànd ak ilimaan ba aamidan mbir muy aji tay ko batalat kon yàqu salaatuhu julleem nga. Wa in kaana ndem nekk na nag saahiyan di aji joom sajada mu sujjoot rek baxda salaami ci gannaaw sëlmal. Boo àndeek ilimaan te fekk mu raw la, dañuy seet la nga am ci julleem nu mu toll. Su fekkee ne matul sax benn ràkka, li ki yow ci ràkka mujj ba rek nga ñëw te fekkee woo jàpp ca woom ya, kon yow fekkee woo ci julleem dara. Bu dee sujjóot sujjóotu xabla mbaa sujjóotu baxda sa yoon nekku ca. Boo sujjóotee ànd ak moom rek xabla mbaa baxda sa julli googu day yàqu. Loolu nag lu mën a am la, ndax mën ngaa ñëw fekke ràkk bu mujj te fekke woo rukkoo ya, ilimaan di sujjóot xabla salaam nga daal di ànd ak moom ba mu sëlmal nga door a jóg jàll julli ba mu àgg. Mbaa boog bu dee baxda ba ilimaan sëlmalee bay def baxda nga ànd ak moom. Loolu lépp ndegam amu woon ci julleem lu mat benn ràkk rek sa julli googu du baax. Soo xasee fekkee nag ci julli ilimaan rakka bu mat mbaa lu ko ëpp moom, fu ñu ko digalee sujjóot rek xabla mbaa baxda xamal ne yow it digal nañu la ko. Waaye nag am na teqale, ndegam dalaa raw bu dee sujjóot xabla salaam maanaam sujjóotu njëkk sëlmal da ngay daal di ànd ak moom, ndax yéen a yem ci kenn ci yéen ñaar sëlmalagut. Waaye nag bu sëlmalee moom bay def baxda salaam te fekk yow mu raw la, da ngay bàyyi ba fay lam la rawee ba sëlmal door a def nag baxda salaam. Soo ko tayee nag mu raw la ba noppi muy def baxda salaam nga ànd ak moom daal di koy def rek, boo jàllee àggale ko itam julli ga moom yàqu na. Su fekkee nag ba nga àndeek moom ca baxda salaam ba njuumte rek tax waaye du loo tey, kon sa julli baax na, waaye boo jullee ba àggal na nga defaat beneen baxda salaam. Kon nag nga takk foofu ne julli ilimaan boo ci xasee fekkee rek benn rakka bu mat, kon sujjóot bi ñu ko digal rek digal nañ la ko, doonte sax la mu la rawee ca la juume woon nga xam ne yow fekkee woon njuumte la sax, du tee rek sujjóot bi ñu ko digal rek digal la ko yow itam. Bu dee xabla nga ànd koog moom, bu dee baada nag nga bàyyi ba fay lim la rawee door a def nag baxda salaam. Wa ida saha ndem juum na al masbuux kañu raw baada salaamil imaami ci gannaaw sëlmalu ilimaan ba, fa huwa kon moom kal musalli mi ngi mel ni aji julli ja waxdahu moom rek. Bu ilimaan sëlmalee te fekk mu raw la ba ngay fay nag la mu la rawee nga juum ca, seetal kon nooy defare njuumte la, ndax ilimaan moom la nga ànd ak moom rek la la mën a yenul, la nga ànd ak moom moom yow ci sa bopp boo ci juumee njuumte loo xam ne bu doon yow dong ñu digal la sujjóot it ilimaan moom gàddu na ko, waaye la nga àndut ak moom nag moom yenu wu ko. Wa iza tarattaba ndeem toftaloona alal masbuuxi ca kañu raw baadiyun sujjóotu baada min jihati imaamihi ci wàlluk ilimaanam ba, wa qabliyun ak sujjóotu qabla min jihati nafsihi ci wàlluk boppam, aji sa axoo kon doy ko alqabliyu sujjóotu qabla ba. Su la ilimaan rawee nag te ilimaan ci boppam ñu digal ko mu def baxda salaam, yow nag ba nga jógee bay fay lam la rawee ci sa wàllu bopp nga def loo xam ne dañu la caa digal xabla salaam, Kon day mel ne yow xabla ak baxda tase na ci yow, te ne yooyu yaar bu masaa tase ci sa wàllu bopp rek da nga daa ëppal doole xabla salaam def ko te bàyyi baxda salaam. Fii it noonu la mel, say boo def rek xabla salaam mu doy, du aajowoo def yaar yëpp. Wa man nasiya ku fàtte ar rukkoo wa tadakkarahu te mu fàttaliku ko fi sujoodi ca ba mu tolloo ci sujood, rajaxa kon mu dellu qaa'iman mbir mu muy aji taxaw. Wa yustahabu def na sopp la ñeel ko ay yu'ida mu baamu shay'an dara mina qiraati ci njàng ma, suma yarkahu topp doora rukkoo, wa yasjudu te muy sujood baxda salaam ci gannaaw sëlmal. Soo demee bay sujood fàttaliku ne yow kat rukkoo woo, kon ngay delluwaat ba taxaw jonn doora rukkoo. Te it boo delloo ba taxaw jonn dañuy sopp nga baamuwaat dara ci njàng ma te bañ a doon fatiha, ndax fatiha taamuñ ko ko baamu. Ngay baamu leneen ci alxuraan lu bokkut ak fatiha doora sëgg na rukkoo, def rukkoo ba nga fàtte woon. Su ko defee nag nga sujjóot ba xam salaam, ndax yokk bi nga xam ne moom nga yokk, ndax xam nga demoon nga ba ci sujjóot fàttaliku ne rukkoo nga delluwaat taxaw door a def rukkoo bi. Kon nag loolu am yokk la, mooy tax ñu digal la sujjóot ba xam salaam. Wa man nasiya ku fàtte sajdat ab sujjóot waahidatan bu di benn, wa tadakkaraha te mu fàttaliku ko ba'da qiyaamihi ci gannaaw taxawam nga, rajaxa kon mu dellu jaalisan mbir mu muy aju toog, wa sajadaha te mu sujjóot ko. Illa an yakoona ndare bu dafa nekkoon xadu jalasa di toog qabla qiyaami ci njëkk taxawaay ba, wala yuxiidu kon du baamu aljuloo sa jataay ba. Boo sujjóotee rek benn sujjóot fàtte sujjóotu ñaareel ba, jóg bu taxaw nag door koo fàttaliku, kon da ngay ñëwaat toog toogaay bi nga xam ne mooy dox diggante ñaari sujjóot. Boo toogee toogaay boobu nag nga door a jàll sujjóot sujjóotu ñaareel ba nga xam ne moom nga fàtte woon. Lu may nag mu wóor la ne yow kat ba nga sujjóotee benn sujjóot dangaa toogoon ba di bëgg a def bopp ñaareel ba daal di koy fàtte, xam ne kon toogaay boobu dox diggante ñaari sujjóot ñi defan nga ko, kon du aajowoo defaat. Boo xawee ko ci kaw ngay jekki-jekki rek sujjóot sujjóotu ñaareel ba, du jar ngay toog ba noppi door di sujjóot. Wa man nasiya ku fàtte sajdatayni ñaari sujjóot, xarra kon mu rot saajidan mbir mi aji sujjóot, walam yajlis te du toog, wa yasjudu waaye dana sujjóot fi jamihi zalika ci mboolem loolee baxda salaami ci gannaaw sëlmal. Soo fàttee nag ñaari sujjóot ñëpp ñëpp nga xam defoo ca benn benn, saa yoo ko fàttalikoo da ngay daal di xawee ko ñëw def si ko, waaye nag boo xawee ko ba agsi da ngay jekki-jekki sujjóot, waaye doo toog ba noppi.